L'Observateur ma ngoog ci xët bu njëkk mi, mu ñëw ak ñun ci lu aju ci li ñu fi doon coow jëm ci mbirum président Lamine Diack ak li nga xamante ne ji loolee la ne woon jàppale na ko ku jëg politique yi. Yéenekaay bi nañu am na loo xamante ne ji jot na caa leer, ndax Amadou Mokhtar Mbow mi jiite woon assise nationale yi moo xam ne démb ne président Lamine Diack jàppale na leen bi ñuy organiser assise yi, donte sax jamono jëm leen di jàppale ak jamono juñ koy wax coowal Russie yi du benn. En tout cas, li leer ba leer moo di yéenekaay bi nee nañu Amadou Mokhtar Mbow nee na président Lamine Diack jox na leen 9 millions ak genn wàll jamono ji ñuy organiser lii di assise yi. Yéenekaay bi nañu xaalis boobee ci loxoy Penda Mbow la jaar. L'Observateur moo ñu ko xëy leeralal. Grand Place la muy laaj moo di ndax loolee kon du Lamine Diack dafa def aveu ci, wala boog Amadou Mokhtar Mbow dafa def benn aveu, maanaam nangu li Lamine Diack doon wax jëm ci ne dafa jàppale ku jëg politique gi jamonoy élection yi. En tout cas, li leer ba leer daal moo di yéenekaay bi bamtuwaat na xibaar bi, moo di président Lamine Diack jàppale na gars yi doon organiser lii di assise nationale yi ci réew mi, te xaalis bi ci loxoy Penda Mbow la ko teg. Walf Fadjri moom it xëy ci dikkee noone, mu di Amadou Mokhtar Mbow wax na kon li ñëpp doon ruumandaat ak di ko laam-laamee, leeral na ko. Lamine Diack jàppale na leen, xaalis boobee ñu ne Penda Mbow mooy ki ko jël. Direct Info ñëw ñun ci li mu ne lu aju ci mbirum Lamine Diack mi ak xaalis bi mu ne daf cee jàppale opposition bi. Léegi tey gaa ñëpp feeñ, ñoo ngi weeru ndànk-ndànk. Ba tey ci xët mu njëkku yéenekaay bi ña ngi cee gis photo Massata Diack ak baayam Lamine Diack. Yéenekaay bi nañu gannaaw Forum des justiciables, OCDI di génn kuréel, ñoom it saisir nañu OFNAC ngir ñu wax ci mbirum Lamine Diack. Ñu wax ci mbiri Idrissa Seck ci L'As. Yéenekaay mi ngi nii moom ba ñu koy woteel lii di budget conseil départemental bu Thiès. Yéenekaay bi nañu lu aju ci plan Sénégal émergent, lu aju ci acte 3 décentralisation, lu aju ci tolluwaayu réew mi, Idrissa Seck yàq na Macky Sall lu mel ne xamee, ndax nee na moom Macky Sall bi muy ñëw émergence dañu digoon, waaye li mu fi indi moo di ndóol. Idrissa Seck calculer li état bu Sénégal di jox waa Thiès, nee na 93 francs par an par Thiessois. Loole Idrissa Seck moom moo ko wax démb ca ndajama. Yéenekaay beneen dikk ci leneen, mu di Populaire, ñëw ak ñun ci 11 góor jigéen yi ñu jàppoon ca Kaolack doon leen atte. Li journal bi wax mooy bàyyi nañu leen ndax justice amul preuve ci ñoom, moo tax kon ñu bàyyi leen. Ñu bàyyi loolu, ñëw ci enquête ak xeetu prison break bi bëggoon a am ca kaso bu Rebeuss. En tout cas, ay nit yu fa doon jéem a évadé, journal bi nañu juróom benn détenu la ñoo teg seen plan ba bëggoon a rëcc. Juróom yi jàppaat nañu leen, mais am na ci koo xamante ne ji moom Mansour Diop la tudd, jamono ji ñi ngi koy wër, maanaam jot naa rëcc. Am na it ñetti garde yoo xam ne gaañu nañu ci boobi la jàppante. Ñu tee sunu lamb mi ñëw ak ñun ci lu muy laaj, moo di diggante Mansour Aw ak Bombardier ñoo ngi waxtaan, diggante Bombardier ak Luc Nicolaï ñoo ngi waxtaan. Sunu lamb di laaj ndax ki nga xamante ne ji moo di Bombardier nekkul ci pexe ngir teggi fi Aziz Ndiaye, maanaam génne ko ci mbiram. Luc Nicolaï nekk ci mbiram yi mu di Mbapat Happy Tour. Ba tey ci sunu lamb, yéen kaay bi nañu le 7 février ma nga jëm Demba Diop ci Mbapat Happy Tour. Luc Nicolaï, journal bi nañu 10 millions la teg ci taabal ji ngir mise, Pape Cheikh.